N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Mu ngi woy léegi suñu sang bi nga xam ne ni li ñuy ñaan rek mooy mu yàgg fii lool te ànd ko wér, responsable moral bi, chef de guerre bi, ki nga xam ni sañ naa koo tuddee le marabout des jeunes. Fii réew mi toll, xale yëpp fonk ko lool ndax discours yu am solo yi nga xamante ni mu ngi koy tenir. Bu weesoo discours am ak jamono ni muy doxee, ñu wóolu ko lool, ndax damay faral di dégg ñu naan la ca maam sët da koy jël. Moom nag sang bi ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak rek dara maan aram loo kumba caam. Te xam naa ni Oustaz Modou Fall, ku tudd sëñ Moustapha laal sa xol bi ba nga bëgg.
Jërëjëf Alaaji Pape, jàmbaar jàngoog, surtout Serigne Babacar Sy bangoog, doomi Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum jàngoog. Kii la bàyyam ni woon Moustapha sagal nga ma, yàlla na la Yàlla sagal.
Wallaay.
Pape, kii fexe ba ndaw ñëpp miin xilaasu zahab, fexe ba ndaw ñëpp di rabbun tabaaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi allahu.
Amin.
Kii yey toog ci kursu bi, Pape, def discours bu rafet, bakk Seyduna Muhammad.
Ba pare éloquent.
Indil ñu jàngale baayam.
Dégg tubaab.
Nan xalaa la ki jawwul qalbi yaa tayra xubbihi fa bii di bi xayrin wasfiri asada tayri. Kii Serigne Moustapha Sy, responsable moral, ñaanal ko Yàlla, di ko wax ni Serigne bi joyeux anniversaire.
Macha Allah.
Tey mooy anniversaire am.
Wallaahi.
Ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko gudd fan.
Allahumma.
Serigne Moustapha wéeral. Serigne Moustapha guddal fan.
Allahumma.
Serigne Moustapha, Yàlla sàmm la. Serigne Moustapha, Yàlla aar la.
Allahumma amiin.
Jamuñu xam-xam ndax yow.
Déedéet.
Bu sa maam Serigne Babacar Sy ñëwoon, doo defaraat sa toogaay.
Wallaahi.
Sa taxawaay rafet na.
Wallaahi.
Si Malick, dundal.
Wallaahi.
Wéral, guddal fan. Joyeux anniversaire Serigne bi.
Kese.
Mi ngi noonu.
Macha Allah. Sidi Fagay Demba bi ci jawaar, ñu ngi koy ndokkeel bu baax ak jabootam. Fàttewuñu itam taalibe yi, waaye doomam ji, sunu commandant bi.
Capitaine.
Ñu ngi koy ñaanal, capitaine bi plutôt. Nga xam ni boo seenee vidéo yi, bu njaabee ba jiitu, xale yi topp ci ginnaawam, sa yaram dafay daw.
Mais Pape
da ngay xam ni deret daal day rogalaat.
Mais Pape, al waladu sirru abihi. Am na koo xam ni boo ko nee jàkk xam kuy baayam. Capitaine, boo ko nee jàkk xam ni Serigne Moustapha Sy baayam.
La ci baayam rek a ne ci.
Waaye ba ci jarbaat yi itam, Serigne Cheikh Tidiane Sarr, nga xam ni jarbaatu Serigne Moustapha la. Yaayam ak Serigne Moustapha Sy bokk ndey ak baay. Waaye xam-xam, éloquence, Serigne Cheikh Tidiane Sy, ku bokk ci moom war nga am xam-xam. Ku bokk ci moom war nga am éloquence. Mais ñi Serigne Moustapha Sy yar, Alaaji Pape, boo leen nee jàkk, moom daal boo leen doon tànn da nga naan ñii daal kenn du leen jaawale, njabootu Serigne Moustapha lañ.
Wallaahi.
Ñii daal kenn du leen jaawale, njabootu Serigne Cheikh Tidiane Sy lañ.
Wallaahi.
Kii capitaine, Alaaji Pape.
Wallaahi.
Ndaw ñi bëgg ko ndax jàmbaaram, pastéefam.
Mamadou Ndiaye.
Taxawaayam.
Mamadou Ndiaye, journaliste fii ci Télévision Futurs Médias, xam naa ni daanu na leer parce que moom dafa faa capitaine.
Mais mi ngi nii, Pape.
Yenn saa yi mu ne ma loo xalaat ci capitaine, ma ne ko man waxuma waxu capitaine.
Mais Pape, fulla ak njàmbaar.
Mais bàyyam bu toogee rek ba ni dama toog benn bis ak benn soxna, noonu muy waxee noonu, éloquence boobu.
Mais xam-xam.
Yenn saa yi damay wéet fii photo bi nga wane ma. Li may wax daf ma neex, daf ma ñor. Yenn saa yi man sama ay xarit dañu may fay pour ma leen di toppandool sëñ Moustapha Sy.
Non.
Wallaahi.
Nit ku baax la.
Bu toogee bay waxtaan ak éloquence bi, dama toog ak benn soxna.
Mais Pape.
Bi mu toogee mu ngi expliquer ay mbir yoo xam ne.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, gis nga góor gi ba pare dafa faa way juróom bu góor.
Mais Serigne Cheikh Tidiane Sy rek la bëgg. Pape, Serigne Moustapha Sy, boo ko laajee koo bëgg, mu ne la sam papa.
Est-ce que
Serigne Cheikh Tidiane Sy mooy référence am.
Ci Yàlla.
Mooy idolam, mooy léppam. Serigne Cheikh Tidiane Sy, Pape.
Bi ma toogee noonu ak góor gi.
Wallaay ndeysaan.
Góor gi daal di may expliquer.
Mais mi ngi noonu, Pape.
Bi ma expliquer ma daal di comprendre.
Mais Pape.
Façon bi muy prononcé. Yàlla na fi yàgg te ànd ak
Mais Pape. Li muy li xam-xam bay rëy rëy rëy, tab gaa ko ëpp. Pape, nit ku tabee ngi nii, Serigne Moustapha Sy.
Ndeysaan.
Pape, kii bu la teralee nga xam ne teral na la. Pape, nit ku baax a ngi nii. Nit la koo xam ni, Alaaji Pape, ñun day bëgg nañu ci Yàlla boole gi mu ko boole mu bokk ci njabootu Seydil Hadji Malick.
Wallaahi
Am nañu ko di ko tiitaroo. Tey bu ne woon, bu ñu ne woon làmbi xam-xam jib na, bu demee du nu am gàcce. Bu defee discours ñëpp kontaan, bu waxtaanee ñëpp bëgg, bu nee salaamaaleykum kenn dootu noyyi. Loolu nag Yàllaa koy def ci ay jaamam. Ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon.
Macha Allah.
Ñaanal ko moom Serigne Moustapha, Alaaji Pape, Yàlla yokk ko, Yàlla may ko wér, Yàlla suturaal ko, gën koo dolli ay may ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Allahumma. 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 Alayhi wa sallam. Mu ngoog, donc ñu ngi ndokkeel bu baax jabootam yëpp, moom sang bi ci boppam, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Tey jii di bisu atalam, ñu.
Àndandoo ñaan yi muy ñaanal Sénégal, di ko ñaanal ndaw ñi, surtout na ndaw ñëpp àndandoo tey ci àjjuma bi, ndax c'est pas un hasard bis bi tey tombeek anniversaire am. Ku ci julli rek.
Ñaanal Serigne Moustapha. Alaaji Pape, nit ku baax.
Sëñ Moustapha wér. Oustaz Pape Hann, xam naa fa mu nekk mu ngi koy ñaanal. Mami Maysa, moom ci njaboot gi la bokk, xam naa ni fa mu nekk ca Mbuur mu ngi koy ñaanal. Ami Mané, moom kenn xamul fan la bokk, waaye neen daa fan sang bi.
Mais ñëpp ko bëgg, Pape.
Voilà, da ko sopp lool.
Ñëpp ko bëgg.
Ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Yaa Oustaz, defe naa mën nañu continuer jokkoo bi ak téléspectateurs yi.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.